Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati alkiram, asxaab almaali, saadat alulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee fegoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. Yal na yàlla nangu sunu koor. Ñoo ngi woon ak yéen ci jàmbaar, ay gor, julit pur, way ngëm yàlla yi ñépp mën a seede, muy Zeyd ibnu Thabit wala ak Zeyd ibnu Xaaris, ngeen jéggal ñu, Zeyd ibnu Xaaris ak Jaafar ibnu Abi Talib ak Abdullahi ibnu Rawaha ak xam nga soldaar yu bare bare bare. Gis nga doo dégg mukk ñu ni ak Xaalid. Tabaarakallaahu, noonu la tëdde. Ñett ñii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen désigné ci xare bu rëy bii nga xam ni mooy xare Mu'tata, te mooy xare Fatx. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde ko xare Fatx, mooy ubbiku gu rëy gu lislaam ubbeeku, génn frontière, dugg ci français yi, perse ak romain yi, yeneen xeet yi ci ajam yi, lislaam commencé law nag. Xare bii bokk na ci bunt yi nga xamante ne ñoo ubbi yooyu la yoon. Xam ngeen démb bi ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaan ak njaboot gi, xam nga rek xare bi xare stratégie la. Mu jaala al amiru ila haadihi al bi'tha Zayd ibn al Xaaris, fa in qutila Zayd kaana al amiru Jaafar ibn Abi Talib, fa in qutila Jaafar kaana al amiru Abdullahi ibn Rawah, fa in qutila falyartadda al muslimuuna rajulan yakuna amiran alayhim. Drapeau bi jox naa ko Zayd ibn al Xaaris. Bu Seydu daanoo nanu ko jox Jaafar ibn Abi Talib, bu Jaafar daanoo nanu ko jox Abdullah ibn Rawaha, bu Abdullah ibn Rawaha daanoo ngeen seet ci seen biir ku influent, ku am fit te déterminé wu, ngeen jox ko seen drapeau mu continuer seen xare. Waaye fi dangay gis ne rek déggoo benn mu ni na ngeen wàññiku, bu ñu reyee diw ñëw leen, bu ngeen gisul ngeen xam daw leen. Xam na ni missionnaire moom rien du tout rek, noonu la missionnaire mel. Jàmbaar yi nga xam ni ñooñu représenté woon ci champ de bataille mu métti lool, noonu nag la sunu mag ñi meloon. Ku mel ne Maba Jaxu Ba, maam Amari Ndaak Sekk, maam Mor Anta Sali, mag ñu bare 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 bari te wuy ji woon woote boobu woon ca Maba Jaxu. Nii saxaaba yi defoon noonu la ñoon def fii suñu réew di jiyaar ci xeex ak ceddo yi, xeex ak tubaab yi, di samp drapeau islam. Te sunu maam, sunu soppe alxaaji Cheikh Omarul Fuuti Taal radiyallahu taala anhu, al mujahidul kabir, al mujahidul akbar, kenn mënul wax lislaam fii ci Afrique te tuddloo ko radiyallahu taala anhu. Avant muy samp kër, avant muy am njaboot, xàllal na sunu borom, xàllal na lislaam, xeex 70 xare, toj 70 réew.
Tuubal 70 buur. Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu taala anhu muy jàmbar joo xamante ne nii moom mooy kalal de. Yal na Yàlla doole ngërëmam ak ñeneen ak ñoo xamante ne ñëpp àndoon nañu ak moom di xeex. Kon l'islam temps boobu la doon jar bakkan, nanu ko xam, xam ne l'islam lii moo doon l'islam. Waaye fit ak njàmbaar ak ngor gi nga xam ne nii saxaaba yi def na ko, def nanu ko. Ñun ñii di ay der yu ñuul, nanu xam ni Yàlla bàyyiwu ne benn yoon. Fu njàmbaar am ci àdduna bi, borom der bu ñuul nga fa. Fu ngor ak giriya nekk, borom der bu ñuul nga fa. Xoolal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa, li mu daj ci baatub laa ilaha illallah. Lu ne ñu def ko, gayte gayte nañ ko, fu nañu yóbbu ko fa ngir rek bu kenn wax laa ilaha illallah. Te nag ba léegi sii ku defee ni loola dafa jeex, yaa ngi juum. Jeexul de, façon bi moo jeex, façon bi moo jeex. Kon dinañ ci ñëw incha allah ca kanam. Mu mel ni kon mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati drapeau bi jox leen, jox soldaar yi, kenn ku ne tàggu sa soxna, tàggu sa jabar, foon sa parentel, tàggu ak moom, xam ni mën na am doo dellu si. Waaye yooyu yëpp taxul nga wone ci sa kanam genn découragé wala genn tiit wala njàqare. Loolu rek xam ni yaa ngi jëm ci victoire. Benn nga am ndam, am ngërëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ngërëm sunu boroom subhanahu wa taala, wala nga shahid, martyr, dugg àjjana direct. Nga xam ne loolu am na jenn waay ju ñuy wax Nu'man, nee naa la ci juif yi la bokk. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee wax ju rafet ji ba pare, dane ko: ah, ndawal Yàlla yi, yow day tàggee nga mbokk yi daa mel ni, ndax bu doon ci ñun fële ca yahud day, yonent yi Yàlla yoneen yónni ci ñun yu mel ne lii bu mosan am, kuñ ci désigné ni bu diw defee lii na def lii, diw bu defee lii na def lii, day fekk ni diw mooma dana dee, ka mu tudd dana dee ba mu des te ña mu tuddul. Kon moo tax ma jàpp ni kon ñii moom tàggee nga leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul dara, waaye yahud bi dem na ci Xaaris, ci Seydu ibn Xaaris, ni ko: xay Seydu, dénkaaneel, dénkaaneel li ma la wax nii, ba nga dénkaane de, du waxi caaxaan. Seydu ni ko: ashhadu annahu rasulun saadiqun barrun taqiyun. Maa ngi lay seedeel ni kii ngay wax seen yonent yooyu di yonent bani Israil, kii mooy seen njiit te mooy seen kilifa, te seede naa dëggal ci sama xol, wax ci sa làmmiñ ni ndawal Yàlla la, Yàlla ki nu xaqan ci lu wér, muy yónni gu dëggu, ku baax a ngi nii, ku ragal Yàlla ngi nii, ku baax a ngi nii. Gis nga rek mbaax gi nga xamante ne moom la saxaaba yi baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jox drapeau bi Seydou ibn Xaaris, daal di ko tàggu, ñaanal ko, ñu ko dénk naa leen Yàlla, bu ngeen demee na ngeen dër. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na discours comme ni ma leen ko waxee démb, discours bu rafet. Te discours bii boo gisee ma ciy dellusiwaat, yàq jàpp naa ni discours la bu ñu war jàpp, même yéen ñiy yëngu ci wàllu soldaar. Waaye sunu école bi tam war nañ ci bàyyi xel sunu mbokki sàmm yi ci àll bi, béykat yi, coowkat yi, xulookat yi, ñëpp war nañ déglu discours bii nga xam ni sang bi alayhi salaatu wasalaam def na ko ci kanamu saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni: usikum bi taqwallah wa biman ma'akum min almuslimina xayran, uxsu bi bismillahi fi sabilillahi man kafara billah, la taxdu wala ta'tadu wala taqtulu walidan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni: maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla te topp Yàlla rekk, waaye bu leen perturbé wu, na ngeen xam ne Yàllaa ngi leen di tiim, Yàlla mi leen tiim dara ëmb ko ci yéen. Na ngeen am pastéef te taxaw, am leen ngor te xam ne dund ak dee ci loxo Yàlla la nekk. Ku deewul ci xare bi itam di nga dee. Mu nekk njàngat bu rëy. Mu leen: maa ngi dénk yéen seen biir itam, na ngeen jëflante jëflante bu rafet ci seen biir.
Bu kenn perturbé moroomam, bu kenn jëppi kenn, ndax am mbooloo bu ñu dem àndee ci front de xeex, nañu bëggante te yéenante ndam. Ku ne di dimbali sa moroom mooy tax ngeen am ndam. Na ngeen xeex fi sabilillah, xeex ci turu Yàlla ngir ku weddi Yàlla. Bu leen jalgati, bu leen lor kenn. Rikk waay, bu ngeen nee bay xeex, bu leen rey xale, bu leen rey xole, wala imraatun wala kabiran faniyan wala munazilun bi sawmaatin wala taqrabu naxlan wala taqta'u shajaratan wala tahdimu binaan. Mu ni bu leen rey jigéen, bu leen rey màggat, bu leen rey xale, bu leen fekk kuy jaamu Yàlla ci église am wala ci jàkkaam di fa wéetal boromam, yoonam nekku ci, ngeen rey ko, bu leen ko def. Bu leen gor garab guy meññ, bu leen gor garab gu sëq, bu leen toj bâtiment, bu leen màbba tabaxu kenn. An leen ak yar, an leen ak lëdëbu, te xam ni Yàllaa tax ngeen di xeex, turu Yàlla moo tax ngeen di xeex. Def leen lii ma leen wax. Saxaaba yépp kontaan, ku ne dégg li mu la wax. Mbokk yi, mbooleem kuy soldaar, ndax dañu wax ni forme soldaar moo gën a metti takk xeex, takk xare. Takk xare yomb na, da ngay maasala rek ileeru gumba. Waaye yar soldaar bi nag ba mu xam lu mu war a def ak lu mu warta def, lu am solo la. Former ko. Nit bu xasee bay takk der di représenter peuple am, ak foo mën a dem, na nga wane deru sa deru réew. Xamal ne yow yaay adresse réew mi, muy ci frontières yi, même bul ci frontières yi, ci biir dëkk bi sax, màggal gi, gàmmu gi, stade ba, làmb ja, fi nit ñi di daje, campagne bi, politique bi, lépp, yow mi nga xam ne yaa yor drapeau réew mi, yor tenue bi nga xamante ne réew mi la ko jox, toujours na nga jox exemple. Bul jëkk génne ngànnaay, bul jëkk a saaga, bul jëkk a xundu, bul jëkk a dóor, bul jëkk a monote, bul sos, bul wax lenn. Jàppal ni saw askan maintien de l'ordre nga ak fu ñu la mën a yóbbu. Yar yooyu ak teggin yooyu moom la soldaar doon am. Soldaar ak daara, gis nga ñaari daar yooyu ñoo bokk yépp, ñoo bokk nuñ leen yare, ñoo bokk nuñ leen daan formé. Moo tax formation bu am solo la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale fii. Moo tax yar ak teggin ñoo ngi ko séentu ki ñu jox doole, jox la liif, mbaa ñu jox la fetal, mbaa ñu jox la manot, yooyu moo war a mujje génn. Na nga négocier ba tëdd ca naaj wa bala ngay woon kenn doole, ndax ñépp doomi réew mi lañu. Ñi xam ñooy civil tam di jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne buura leen fi teg, toujours tam démocratie dafa am fu mu war a yem. Waaye mel na ku xabtalu, mel na ku xaru, dal dal ci kaw ko xam ne moo la ëpp doole, ba moom bañu ci dara, buy riposte du ko tey, ndax itam il faut défendre boppam. Yi xew ci suñu école bi, yi xew ci suñu politique bi yépp, ñaar ñëpp dañu leen war a woowaat, defaatal leen formation, surtout nañu yëngu ci wàllu civil. Démocratie may na la nga revendiquer say droit, may na la nga kaas li nga bëgg kaas ci njekk ak ci teggin ak ci orma. Waaye bu nitu nguur ñëwee nag di am du tëni nekkal fi ñaar yépp, wala nee bàyyil ndax lii amoo ci ndigal, ndax nangam ak nangam, ànd ak sa sago def sa déclaration, presse bi yóbbul la ko, jàmm na ñooy. Waaye rien au tout, tey ma def ko wala tey nangam ak nangam, bakkan dana tëdd, loolu nag démocratie du koy dàq. Bu doon ci lislaam di du doxe noonu. Sang bi de, dégg ngeen wax ju rafet jii nga xam ni moom la wax ak i soldaaram. Kon ñun ñëpp nañ bàyyi xel ni wax ji ñoo ko bokk. Mel na Abdullah ibn Rawaha moom jooy na jooy yi metti. Bi Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ba daaneel, dafa jooy jooy yi metti ba dënn bi tooy ndeysaan. Waaye jooyul ngir ragal dee, jooyul ngir tiit, déedéet. Dafa jooy ngir ñeewante sang bi alayhi salaatu wasalaam, ndax xam na ni ki mu sopp te gën ko sopp ci àdduna, ki mu bëggul ku dul moom, gëm ko, mu nekkoon wéttalu xolam, nekkoon nagu bëtam, muy sang bi alayhi salaatu wasalaam.
Tey jii mën na am muy mujjantalu gisanteeg moom, bëtam dootul tegu ci moom, ndax xeex bi dafa metti te fas yéenewul ñëw te lislaam gañewul, te ñii ëpp nañ leen ñaari yoon wala juróom-ñaari yoon, ndax 200,000 soldaar ci 3000 soldaar, xam nga ni ndimbal Yàlla rek moo fa mën a ñëw. Moo tax mu jàpp ni mën na am sama sang bi ki ma bëgg mu bëgg ma, ndax neen boo ma tutee ji laa koy mujj gis, ndax fas yéenu ma daw, fas yéenu ma dellu ginnaaw di ko gisaat. Loolu ndigalam lim ma jox. Ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàggu na nagu bëtam boobu. Jullit yi départ nañu jubal ci Saam, waaye wax nañ leen ni leen Hiraql mi ngeen di xeexal si moom mi ngi ci dëkk bu ñuy wax Maab ci ardu Balqa, mi ngi ànd ak 200,000 soldaar. Arab yi nga xamante ne rek seen yoon nekku sax dañ doon solidarité Hiraql, 100 soldaar lañu yoo xamante ne ku ci nekk yaa nga armé wu jusqu'aux dents, te xeex ak jam ak fit ak fitness rek lañu man. Ñu daal di laajte ay renseignement, bi ñu laajtee ba xam ni foofu la ñu nekk. Am na sax ci jullit yi ñoo xamante ne demoon nañ ba commencé ni waaw, comme ñoo ëpp nañu ñaari yoon, te ñoo bind sang bi lettre xamal ko ni daal ñii seen lim ëpp nañu ñaari yoon, jekk di xeex ak ñoom daal yàq suñu mbir la, kon teenoo seet nu nu mën a def ba reporter combat bi te bind ko lettre. Foofu nag balaa Abdullah ibn Rawaha jóg daal ni yaa qawm wallahi inna allasi takrahun lallati xarajtum tatlubuna shahada alamu annana wallahi ma nuqaatilu nnaasa bi adadin wala quwwatin wala kasiratin ma nuqaatiluhum illa bi hadha ad-diin allazi akramana Allah bihi fantaliqu fa innama hiya la ihda al-husnayayni fa innama hiya la ihda al-husnayayni imma zuhran wa imma shahada. Abdullah ibn Rawaha radiyallahu ta'ala anhu daan yaa qawmi, mes amis soldats, yéen laay wax, billahi giñ naa ci Yàlla, lii ngeen di distinguer di ko werante mooy li ñu taxoon a génn. Ñun ñëpp lii taxoon, lii la doon tàggatoo woon Madina, lii mooy suñu objectif. Dama ni ñun xeexuñu ngir dañoo néew, xeexuñu ngir dañoo bari, xeexuñu ndax dañoo ëpp doole, xeexuñu ndax ñun ñoo leen ëpp doole. Dama ne ñun dañuy xeex ngir diine lislaam am doole yaatu. Li sang bi bëgg mooy adduna bi yépp jot ci diine jooju nga xam ni moo fa génne toskore, génne fi ananiya, indi fi démocratie ak égalité, moo ñu mettre en valeur ba nit xam dignité humaine am. L'islam mii la. Kon nun xeex ba adduna bi yépp jot ci. Ñaar rek moo mën a am, benn ñu am ñaar ñu dee ci, wala boog ñu am ci ndam, sunu tur yëkkatiku, sang bi gërëm nu, histoire dootu nu fàtte, wala ñu sahiit martyr dem àjjana. Lii rek moo mën a am. Jullit yépp nag daal di amaat courage, parce que ndaka ñu dégg waxu Abdullah ibn Rawaha bi rek, ñëpp engagé waat, ñu daal di defaraat sàppe yi, fas yéene jàkkaarloo ak yéefar yi. Moo tax alquran daal ni kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratin bismillah wallahu ma'a sabirin. Bari na mbooloo mu tuuti, seen détermination ak seen pastéef ak seen objectif bu ñu bokk ñoom ñëpp, bari na bu mu jàkkaarloog mbooloo mu toll ni inama joggal di kantinde kese, ñu duma leen, dàq leen ndax seen pas-pas, te ñe dañu ñàkk pas-pas. Mu dëpp xadis bi yonent sallallahu alayhi wasallam ni al jamaatu rahma, mbooloo mu ànd bokk yéene bokk bëgg, rahmatun, lu ñu jéem man ko. Waaye wal firqatu azab, mbooloo mu baree baree bare di quantité, bokk ñu bëgg-bëgg, bokk ñu yéene, azabun, mbugal dong la. Lu ñu song duñu ko daan, te ku leen song daaneel leen, te ku leen ni xuux ñu daw. Kon waalamu, xam leen ni inna allaha maa saabirina, Yàlla nga ànd ak way muñ yi. Zeyd ibnu Haris mi nga xam ne moom lañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati drapeau bi jox ci, teg ko ci loxoom, Nga jiitu ca kanam, yëkkati drapeau bi, ragalul, dawul, tempul, di wax wax yu tàng, takk ndigg li, geetaru, yor drapeau bi mu weex tàll, muy drapeau bi laa ilaha illallah. Mu xuus ci biir yéefar yi dox. Am na benn waay bu ko féete ci ginnaaw ku ñu wax Utbatu ibnu Qanada. Jullit yépp àndandoo xuus ci biir yéefar yi, mbëpp ga rek, gaa yi combat bi dal, jaas yi dal, fitt yi dal, caw caw caw, tiir teel teel, jaas yi dal, jaas yi dal, xeej yi dal, jullit yi mel ne ay gaynde. Seydou mi yor drapeau bi, fit bi mu àndal ak ñeme gi mu àndal, mënee su la wax nu mu toll. Seydou ko am fit la, jàmbaar dëggantaan la, mooy Seydou. Tabaarakallah. Ah, ndaka noonu rek Seydou ibnu Xaaris moo yor drapeau bi, te xam nga ne juif yi wala boog yéefar yi, ñoom ki yor drapeau bi rek lañu soxla. Seydou ibnu Xaaris mi cor nañu baat ba, baat bi lañu dàkk rek, cor ko ja caw, baat bi dali fële, drapeau bi daanu. Jaafar li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, këf këf drapeau bi, yëkkati ko ca kaw, dañu allahu akbar, xuus ci mbooloo mi, dugg ci biir yéefar yi. Keroog bis boobu jullit yi wane nañu jom, wane Pastef, ku nekk te walla wa nga féete, lef ma nga féete, dee rek mbaa yéefar yi dee, lislaam am jàmm. Ay xale ci seen biir ji dóor fii ñuy daanu. Rome yi ñoom it ñu ngi commencé ragal, Yàlla commencé roof ci ñoom ragal, ndax gis nañu détermination bi ñii am ak kilifa gi ñu am, te ñoom amuñu kilifa. Waaye ñoom ki yor drapeau bi rek lañu topp, ndax xàmmewuñu leen, ki yor drapeau bi lañu topp. Fitt yi dal, xeec yi dal, fitt yi dal, xeec yi dal. Ndeysaan bés Jaafar mi yor drapeau bi, ñu cor benn loxo bi, mu ne put. Ndeysaan benn wadd, mu ne bisimilah jàmm, benn loxo bu wadd rek du ma tàqaleeg ndigal li ma sama mag ja jox, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di yóot drapeau bi ak dara ak loxo càmmoñ ba, xeec yi dal, xeec yi dal ba ñu tipp loxo càmmoñ ba. Mook ñoom, mook ñoom, mook ñoom ba ñu dagg beneen loxo bi, mu gën nag egg suuf. Foofu nag fa la keppe drapeau bi ci tànk yi, drapeau bi taxaw, mu tëdd, ñaari loxo yi mel ni robinet di xel di xeli deret. Gaa yi ñëw kil ñaari tànk yi, mënatul dox, mënatul yëkkati, amatul kattan. Mu bërëngu képp drapeau bi ak loxo ak gémmiñ gi, bëgg koo sex, gaa yi dagg ko. Moom dañ ko doon for, moom di ko def ci ay mbuus. Din reyinu ñaaw lañu ko rey. Ñu tiim ko di ko subbante, di ko cor ba mu àgg suuf. Ndeysaan ci temps boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga ca Madinatu Munawwara di waxtaan ak saxaaba yi ba yàgg, mu ni tekk, fekk Jibril ñëw na wax ko xabaar bi, ni ko Jaafar de shahid na, waaye Yàlla dina ko fay ñaari laaf ci àjjana. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde ko at-Tayaar, tudde ko def Jaafar sul janaaxayni, tudde na ko Jaafar borom ñaari laaf yi, moom mi Yàlla fay ay laaf mooy ànd ak malaaka yi di naaw. Tudde na ko Tayaara, piccum kaw mi. Ndeysaan daal ni bëreet jóg moom sang bi, Yàlla may na ko mu xam la xew ca xeex ba, waaye mi ngi ci Madinatu Munawwara. Mu daal di jubale kër Jaafar, ànd ak mbooloo mi taxaw. Bi mu dugg sa ci kër gi rek, soxna Jaafar dikk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko woowal ma njaboot gi. Soxna si ni tekk, mel na am dafa ñaaw njort, ani ko mbaalu sama jëkkër dafa faatu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw, Yàlla def na li ko soob ci moom. Soxna si daal di jooy jooy yi métti yu tar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni tekk ba mu gaa ku mel ni Jaafar day yeyoo nañu jooy ko, yeyoo nañu jooy ko bu baax a baax a baax. Waaye nag soxna si, fexe leen ba bu leen wax lu ëpp, bu leen wax lu ëpp, bu leen wax lu jaadawul, Bu leen wax lu leen di jéppee. Mu daal di dajale njaboot gi, defal leen, daal di ni togg leen añ indi kër Jaafar, ndax ñoom taluñu togg tey, taluñu togg de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jooy bi soxna si jooyee, ndax xam nga ku dul yërëmee kenn du la yërëm. Mu jooy ndeysaan ba sikkim bi di rogalaat doy xib. Waaye ci combat bi Abdullah ibn Rawaha moom itam bi Jaafar daanoo dafa daal di këf drapeau bi moom itam, naka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon, xuus ci seen biir, xuus seen biir, ñoom ñëpp ñu àndandoo ci biir yéefar yi ba ñu def ko morso daggate leen ba ni ay moromam shahide, muy Sayd ibn Haris ak Jaafar ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Rawaha mi, ñoom na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon noonu la ñu bokk shahid, ñoom ñëpp ñu dee ci champ de bataille ci baatub laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xabaar bi ñëw na ci moom, dem na kër Jaafar di leen defal, di leen wax ni nag fii la Yàlla dogal seen ruux des fa. Waaye nag bi drapeau yi daanoo, benn waay bu ñu wax Saabit ibnu Aqram, kooku fekke na drapeau, maanaam fekke na xare Badar, moo jël drapeau bi daal ni seet leen ko yor drapeau bi, ndax drapeau warul toog. Ñu ne ko yow far koo jël yoral drapeau bi. Mu leen déet, man kat yeyoowuma yor drapeau bi, ndax am naa ñu ma gën a yeyoo yor drapeau bi, kon man waruma koo yor. Ñi doo tànn Xaalid ibnul Walid, jàmbaar gaynde goo xam ne nii li mu def ci lislaam kenn mënu koo nëbb, mooy Xaalid ibnul Walid. Xam nga wax na ne Xaalid bokkoon ci ñi ñu tànn, ndax booba Xaalid day door a tuub ba am 3 weer rek ci lislaam, moo tax tudduñu ko nommément ni ko bu kii daanoo, bu kii daanoo, bi kii daanoo, waaye xamoon na nag jàmbaar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax waa Madina ni leen Zeydu daanu na, Jaafar daanu na, Abdullah ibn Rawaha daanu na, léegi nag Xaalid ibn Walid moom moo jël drapeau bi, moom ma nga ca biir sàppe ya. Waaye Xaalid moomu moo redressé xare bi, defaraat sàppe yi, tëralaat stratégie, ñépp taxaw, ñi féete nii, ñi féete nii, ñi songe boor bi, ñi songe boor bi, jullit yi dugg ci biir yéefar yi di dóor seen bopp ya, di dagg seen loos ya, ñuy daw, ñuy daanu, ba yéefar yi mujjoon nañ xanaa ñii dañu am beneen renfort bu jógee Medina, waaye kay xanaa du ñii lañ doon xeexal. Combat bu tàng bu metti ba mujj ñoom ñépp ni wëqit daw bàyyi fa jullit yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga toog ci Madina Munawwara di seede loolu le. Ginnaaw bi mu daan ni Seydu day mooy sayfullahil masluul, Seydu daal mooy jaasi ji Yàlla bocci pour diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi Madina Munawwara di waxtaan ak saxaaba yi, mun leen Seydu ibnu Xaaris daanu na, Jaafar daanu na, Abdullah ibn Rawaha daanu na, ñii rek ñoom ñoo fa nekk tey. Kon nag jabaru Jaafar di Asmaaw yuuxu jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne que yaa Asmaaw laa taquli hajran wala tadribi xaddan. Yaa Asmaa, mën ngaa jooy de, waaye bul foq mukk sa njañ, waaye itam bul xëcc say lex, bul xëcc sa, bul xot sa baatu mbubb, bul wax luy tax ñu dolli ko ay duma. Kër kat jooy yi ngay jooy yépp fu muy mujj mooy di ko jural ay duma ak di ko jural ay jafeñ-jafeñ. Kon nag na ngeen fexe ba bu kenn créer boobu problème. Ci la ñëwee nag daal di wax ni ay doomam Na ngeen leen, na ngeen muñ. Daa di woo njabootu Jaafar ak fameem, daa di wax ni: laa taxfalu an ali Jaafar an tasna'u lahum taaman fa innahum qad shagalu bi amri saahibihim. Leen nag na ngeen togg indi añ kër Jaafar, ndax tey ñoom taluñu seen bopp. Ndeysaan, mu daal jubal ci Fatimatu bint Rasul di doomam, yëgal ko demuk Jaafar. Fatimatu jooy dan yaa amma, ay sama baay ba dem na waaye. Waaw, wax na dëgg, ndax rakku baayam la. Ba pare mu daan ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni Fatima: ala misli Jaafar fal tabkil bawaaki. Ko mel ni Jaafar day jooykat mën na koo jooy. Mu ne ko nag toggal añ yóbbu kër Jaafar. Mu mel ni kon mbokk yi, wa haza taamu lasi ju'ila li ahli Jaafar huwa aslu taamu taani taasi, mooy cosaanal añu dëj. Moo tax arab yi di koy summiyal arabu alwazima, ay ab dëj. Fa la yendu moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu togg fa ñam, reer fa, añ fa ba ñu pare. Loolu mooy cosaanal dëj bi. Mu mel ni kon ñett ñii ñépp faatu nañu, ñu boole leen ci benn pax muy fosse commune. Ñoom ñépp foofu lañ leen bokk rob, radiyallahu taala anhum. Yal na Yàlla gërëm leen. Tabaarakallah mbokk yi, mu mel ni nag Abdullah ibn Rawaha avant muy dem am na lu mu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: dénk ma loo xamante ne dinaa ko mën a jàpp su ma la gisee ak su ma la gisul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: innaka qaadimun xadan baladan as-sujudu fihi qalilun fa aksiri sujuda fihi uzkurillah fa innahu awnun laka ala ma tatlub. Mu ne ko yaa ngi dem ci dëkk boo xamante nii ñu néew ñoo fay sujjóotal Yàlla, ñu néew ñoo fay jaamu Yàlla. Kon soo demee na nga bari loo fay sujjóot, na nga bari looy tudd Yàlla di sikkar, dana nekk seen ndimbal te dana tax dana yombal lépp loo bëgg. Mu mel ni kon yéen ñi xam ne yéenay tukki, dëkk boo mos a dem wala dëkki tubaab yi wala dëkki américain yi, noonu lañ fay sujjóotal Yàlla bariwul. Soo bëggee am ndimbal, bëgg nga am ak yombal ak possibilité, del bari looy sujjóot foofu, ndax wasjud waqtarib, sujjóotal jege sunu borom subhanahu wa taala. Ñaan googu nag mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi tukki ñépp war nañu fexe ba di ko def, te mooy di sujjóot, di toroxlu, di wàcc, ndax suuf soo moy soo musul mooy Yàlla, te muy suuf soo xamante ne liñ fay sujjóotal Yàlla bariwul, soo fa faralee di def yooyu, Yàlla mën na laa dimbali te mën na jàppandal say mbir. Mu mel ni mbokk yi, soldaar yi ñibbisi nañu nag, waaye ki jëkk a indi xibaar pour wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mbir ma demee, mi ngi tudd Ya'lab ibnu Umayya. Dafa ñëw ni ko: yaa Rasulullah, man de dama la bëgg a nettali na mbir ma demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: in shi'ta axbirnii wa in shi'ta uxbiruka. Bu la neexee nga nettali ma, bu la neexee nga may ma nettali la. War wan la ni na dara ump ma ca yif ya. Waaye Ya'lab ni ko: kon axbirnii li azdaadu yaqinan, kon nettali ma ndax sama ngëm yokku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu paree, ba mu nettalee ba pare, wàññiw ci virgule. Ya'lab daf ne ko ne: wallazi ba'athaka bil haqq ma tarakta min hadisihim harfan wahidan wa inna amrahum la kama zakart. Mu ni ko: Yàlla xam ne giñ naa ci Yàlla mi lay yónni te yónni gi di dëgg, yow de li nga wax dara wàññi ko wu ci, dara soppi ko ci, yokkoo ci virgule, nii exactement nii la demee. Giñ naa ci Yàlla la yónni, nangu naa ne Yàlla la yónni, nangu woon naa ko waaye gën naa koo nangu. Seen mbir nii la demee exact, fekke woo ko, ñëwoo àndoog ñun, te la nga ko nettali dara wàññi ko wu ci. Am na jenn waay ñuy wax Saïd ibn Mansour, nee na ñoom ñett ñii nag Ñoom ñoo bokk bàmmeel bu ñu leen suul. Ñoom ñett ñi ñoo bokk benn bàmmeel. Waaye Xaalid moom fii la commencé am tur, commencé am daraja ndax njàmbaar ak fit gi mu wone. Bi ñetti jàmbaar yi daanoo, Xaalid moo jël combat bi, organisé waat sappe yi ci stratégie am, ci la ñu dàq yéefari, ñoom ñépp ñu daw ni wuqit daw. Kon nag yif yaa ngi noonu. Waa xale yi Medina yi nag, bi nga xamante ni soldaar yi ñibbisi nañu, dafa mel ne kontaanuñu, ba am na ci sax ñu leen doon xëpp suuf ak di leen yuuxu naan yéen da ngeen a daw, wóote ngeen ak jàmbaar yi fi jëkkoon a nekk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tontu, moo leen ne ëpp naa def, ñii ñooy karraaruuna, mooy akkkat yi, ñii akk, xam nga ñii akk, ñii ërte. Waaw, mu ni ñii ñooy karraaruuna. Xaalid mii mooy sayfullahil masluul, mooy jaasi yàlla yi nga xamante ni moom la yàlla bocc ci mbaram, mu fas yéene ko toroxale ay noonam. Sumi hazal ghazwa al fath, xeex bi ñu ngi tuddee fath. Li tax li dëggal, li gën a dëggal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy li ñu màng. Ndax bu fekkee da ngaa xeex nit gañe ko kay, ku xeex da ngay féete kaw, te ñoom ñoo féete kaw. Jàpp nañu fa ay alal ju bari, jàpp fa ay giléem, jiital fa ay màng gu baree baree bari, indaale ko. Ñooñ bu fekkoon dañoo daw kon duñu indaale dara. Ku daw kay da sa caaye nga fay bàyyi, wala say dàll, wala sa benn pattu dàll moom nga fay bàyyi. Waaye ñoom ba ñuy ñëw, ñoom indaale nañu jur gu baree baree bari, indaale ay damit jaasi ak i fitt, màng nañ ci kawam loo xamante nii wax dëgg yàlla ku daw du mën a am loolu. Kon ñoom tabarkalla seen liggéey rëy na. Rey nañu ay téeméeri téeméeri yéefar, te ñoom 12 képp lañ ci rey. Kon limub 200,000 su jàkkaarloo ak 3000, 3000 rey ca bala ñu rey kenn mënul xam nu mu toll, te ñoom fukki nit ak ñaar képp lañu rey. Kon dañu xam ne kon ñii yàlla dimbali na leen, yàlla jàpp na leen bu baax a baax a baax. Mbokk yi, aslëfa ngi nii ci histoire Xaalid, moo tax ñu indi woon Mu'tata. Déglu ngeen ci Abdullah ibn Rawaha, déglu ngeen ci Sayd ibn Xaarisa, déglu ngeen ci Jaafar. Añub Jaafar li ko indi mooy lii, yaakaar naa jot ngeen ci dégg lu bare bare bari, muy añub Jaafar nga xam ne nii ñu bare ngi koy def. Kon gën naa leer ñu xam ne Jaafar mi jàmbaar la, te ku mel ne moom jar naa jooy. Waaye bari na ku ñu tudde añub Jaafar te la Jaafar doon def defu ko. Kon nag léeg-léeg ñu jël nag mbir yi féete rek koo xamante ni bokkul ak Jaafar, ndax la taxoon Jaafar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne togg leen yóbbu këram, ak la Jaafar def ak la Jaafar daj du pour lu mu nekkoon mbokkam la, déega ak la mu affronté woon ak ñeme ga, loola taxoon mu am boobu mérite. Kon jërë ngeen jëf. Nañ ci jànge nag, nañ ci jànge bu baax a baax Sayd ibnul Xaaris, ki ñu woon jaamam la, mu màgg, mu yar ko, formé ko ba mu mat soldaar, nekk capitaine, jiite combat bu toll noonu ba ca la bakkanam des. Kooku noonu xool lislaam kon ni mu yare nit ak ni muy defare nit. Xool Jaafar ibn Abi Talib ni mu dee, te Abu Talib ak Abdullahi ñoo bokk bàyyi, Abdul Muttalib moo leen jur. Mu nangu magam moo xam ne magu doomu baay la, nangul ko ne kii dëgg la yor, ba tax na bu ma laaj sama bakkan dinaa ko joxe. Seydina Ali daan def loolu, mbokkam yépp daan def loolu ba lislaam am doole. Foofu tam am na lu ñu fa mën a jànge. Bari na ay angal yu bari yoo xamante ni bu Imaam Omar Seck ñëwoon dana ko mën a commentaire, commentaire yu yaatu. Oustaz Aliou Sall bu ñëwoon dina ko mën a commentaire, commentaire bu yaatu. Sëñ Mbàkke Sylla bu ñëwoon, ñoom Maodo Faye ñëpp bu ñu ñëwoon daañu mën a commentaire lu gën a yaatu ci lii nga xamante ne moom lañ doon wax. Yal na yàlla mottali yépp nag te def ñu dëgg-dëgg julit. Mbokk yi, bu ñu jógee fii nanu xool ñii nga xamante ne ñoo ŋànk diine ji ba indi ko fii ci suñu loxo, ñu xool nu ñu leen mën a royee, bàyyi caaxaan yi, bàyyi tëgg mi, bàyyi fecc mi, bàyyi bodde konte ci biiru xeet. Diine ji léegi fii ci suñu réew, kenn ku nekk sa diine, kenn ku ci nekk ak na nga koy dunde, kenn ku nekk na nga koy yëgee, kenn ku nekk na nga ko santire. Dama ne loolu doxul. Lislaam ay texte la, alquran ju wétt mi ngi nii, Yàlla wax ko te virgule wàññiku ci. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci sunna dara wàññiku ñu, dara réerul, amul lenn lu géej lekk, amul lenn lu jéere lekk, amul lu jinne yóbbu, amul lu ci masamba di dolli, amul lu ci masamba di wàññi. Lépp mi ngi ñuy téye 100 saar ak 10 saar ak 4 saar, dara manqué wu ci. Dama ne kon bu nu réeree ñun ñoo réere suñu bopp. Na leen xool li Yàlla wax ñu tegu ci. Ku bëgg àddina da ngay nangoo liggéey, ku bëgg àjjana da ngay nangoo jaamu Yàlla, ku bëgg doom ju baax da ngay wut jabar ju baax. Lii ku ko def Yàlla dina la dimbali. Yéen Yàlla mottali yëpp, Yàlla doolu sutura ak xéewal. Xam naa ñu ngi ci catal koor gi, du ñàkk xëy na dina ñëwaat ci saraya yi pour jekkalee ko bis bi nga xamante ni moo ñu dese, wala ñaari bis yi nga xam ne moo ñuy dese, ndegam dana àgg foofu. Ñu ne indi ay saraya ak yeneen waxtaan ci yeneen i jàmbaar, yeneen i ñay xare, yeneen i ñay fàkk tëdd yoo xamante ni ñëpp ci fondement l'islam lu ñu bokk. Nu xool ñun lan lañ ci mën a royee ak lan lañ ci waroon jàpp. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu baax a baax. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Assane Thioune moo nekkoon ci technique bi. Oustaz Alioune Sall mi ngi installé wu ci tafsir bi incha allah. Sëñ Mbacke Sylla ginnaaw ba repos samedi ak dimanche, te kon xam naa di nga ñëwaat tey ci xamtu ci jotaayu ndongo daara yi. Yal na Yàlla defal la tawfiq, defal la jàmm. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.